Kon julli moo tax Yàlla ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. Kon lii rekk moo tax a jóg julli. Fahsaa mooy lu ñaaw, mais li ñaaw xam nañ ko fii ci pénc mi, miin nañ ko ci pénc mi, nga fexe ba bàyyi ko. Munkar mooy lu bon loo xam ne xamuñ ko ci pénc mi, nga fexe ba wan ko gannaaw. Moo tax fahsaa ñaareel sax bu ko arab waxee rek wala ci langanu alquran li gën a bëri bu tuddee fahsaa rek njaaloo la koy tekkee. Ñaareel alquran fahsaa yi nekk ci alquran yépp njaaloo lay tekki ba mooy benn bi nekk ci suratu Baqara rek mooy tekki nay. Ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsaayi. Fahsaa jooju buxlu lay tekki, mooy nay. Waaye bu ko mayee mbooleem fawaay si ngay fekk ci alquran yi ci ëpp rek njaaloo lay tekki. Te toll nañ jamono joo xam ne ku la mujj judd bu ko Yàlla dimbaliwut moo la dàq njaaloo, ci góor ñi, ci jigéen ñi. Yow nag bu fekkee yaa ngi julli di njaaloo, yaa ngi julli di sàcc, yaa ngi julli di lekk alali jàmbur, yaa ngi julli di wax lu dul dëgg, yaa ngi julli di jëw, li tax a jug julli yow defagoo ko, moo tax amagul jeexital ci yow. Ci jamono yonent bi amoon na benn xale bu nekk lansaar, musul tardé waxtu julli ci gannaaw yonent bi. Ñu ne ko waa pourtant kii di julli ci sa gannaaw nekk benn xale bu góor, lu réer ci dëkk bi moo ko sàcc. Yonent bi ne nay julli rek, bàyyi leen ko muy julli rek. Waaye ba mu saxee di julli di julli di julli, mujj na luñ sàccati moo koy feeñal, mais moom sàccatu. Tanhaa anil fahsaa'i wal munkar jeexital na ci moom. Amoon benn xale bu góor bu sàggan bi muy sàkku jabari alxalifa Mansuur, mu gis ko mu rafet rek, mu ne ko man daal loo ma laaj mën naa la koo jox te fexe am ak yow rapport. Mu ne ko li ma lay laaj bariwut, mooy 40 fan laa bëgg nga julli ko ci gannaaw ilimaan bi, sama jëkkër ji mooy ilimaan ji. Boo fexee 40 fan bul tarde genn julli nag, kabaaru xaramal na la fa fekk, sëlmal ba na la fa fekk. Waa ji ne ko loolu da jaral na ma ko, daanu ma dem julli ji de, waaye lii moom danaa ko def ndax dama jéem. Bu suba jotee mu yeew di julli, ne tey laa am benn fan, tey laa am ñaar, am naa 20, am naa 30, am naa 29, tey laay matal. Ba 40 ya demee ba mat, soxna sa ne ko ana li nga doon waxati? Mu ne ko xalaatatuma ko, ku ca nekk laa cay génnee, mais man duma ko defati. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kon julli yi ñuy julli feek teqalihun ñi ak xeeti jikko yu bon yi ak xeeti mbon yi ci wax, ci jëf, ci pas-pas, julleeguñ. Nañ ci bàyyi.